Sabbal leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu.
Jërëjëf Baay.
La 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 la.
Jërëjëf Baay.
La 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 la.
Jërëjëf Baay.
La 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 la.
Jërëjëf Baay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ñu ngi ci البداية والنهاية. Ñu ngi tolloon ci nettali diggante Haabil ak Qaabil ak la ca xew. Ñu war koo mottali ci darsu bi, jàll ci faatu gi nga xam ni fa Adama faatu na ko, ak ndénkaane gi mu dénkaane Chicha doomam pour mu taxawee mbir mi gannaawam. Jàng it histoire Idrissa alayhi salaam, sës ci histoire yonent Yàlla Nuux. Su ko defee yooyu lañ bëgg a jàngat ci darsu bi, ñu ñaan Yàlla ndimbal. Wa qaala wa taala, Yàlla mu ko ne huwa allazi, moom mooy buur bi nga xam ne xalaqakum, bind na leen, min nafsin waahidatin, ci benn bakkan, wa jaala, mu def, minha, ci bakkan boobu, zawjaha, soxnaam, li yaskuna, pour mu dal, ilayha, jëm ci moom. Falammaa taxashaaha, ba mu ko dikkalee, xamalat, ëmb na, xamlan, ëmb, xafifan, bu oyof. Maanaam bañ àndee rek ci la Hawa ëmb, ëmb bu diisut. Ëmb ci commencement bi du diis, doo ko yëg. Fa marat, mu continué bii ak moom, maanaam ëmb bi continué ak moom. Falammaa asqalat, ba mu diisee, daawaa, ñaan nañ, Allah, Yàlla, rabbuhuma, seen borom, ne leen aataytanaa, boo ñu dikkalee, saalihan, ku baax, boo ñu andilee njaboot gu baax, lanakuunanna, dañu nekk, mina shaakiriin, ci way sant yi. Falammaa aataahuma, ba mu leen andilee, saalihan, njaboot gu baax, ja'alaa, def nañ, lahu, ñeel ko, shurakaa, way bokkaale, maanaam ñu bokkaale Yàlla, fii maa aataahuma, ci lim leen jox. Fa taala, màgg na Allah Yàlla, ammaa yushrikuuna, ci la ñuy bokkaale. Loolu nag dafa tudd Aadama, waaye namut ci Aadama. Njabootu Aadama gi ñoom ñoo bokkaale Yàlla ci doom yi leen Yàlla jox, waaye Aadama moom ak Xawa bokkaale wuñ Yàlla ci doom yi leen Yàlla jox, sant nañ Yàlla. Moo tax ne faazaar yi tanbihun, yeetale, awalan, ci commencement bi, zikri Aadama, ci tudd Aadama. Tudd na Aadama, moom la Yàlla jox soxna, mu ànd ak soxnaam, mu ëmb ëmb gu woyof, ba ëmb bi diisee ñaan na Yàlla ne ko: Yàlla, boo ñu mayee ku baax dinañ sant Yàlla. Waaye bokkaale gi Yàlla wax ne bañ leen mayee doom ju baax bokkaale nañ Yàlla ci doom jooju, kooku njabootu Aadama gi la ci namu. Moo tax su mustatara du topp mu toxal ci ilal jin, ci jëm ci xeetu Aadama, te mooy doomam yi. Wala si nekkul almuraad lañ namu bi hada ci li zikr Aadama, tudd Aadama, wa Xawa ak Xawa. Déedéet, du Aadama ak Xawa la wax ne ñoom ñoo bokkaale Yàlla ci doom yi. Déedéet nag dinañ ci indi nettali boo xam ne dafay mel ni Aadama moo wax loolu, askan ko sax ci yonent bi ne xadis la. Xëy na moom nangul xadis boobu. Bal li fi nekk la maa jaraa, ba mu dawee, zikru shaxsi, tudd jëmm ja, istatrada, ci la ci tofal ilal jinsi, ci xeet. Dafa tudd jëmm ba pare tuddaale la nga xam ne xeetu jëmm yooyu danañ ko def. Mooy tudd na Aadama, mu nettali na njabootu Aadama ñoom danañ bokkaale ci doom yi leen Yàlla jox. Kama fi qawli taala, comme na ñëwee ci wax Yàlla ji kawe ji, wala xad xalaqnaa, bind nañ, al insaan, doomu Aadama, min sulaalatin, ci luñ segg, min tiin, ci ban, ban buñ sell segg ko, ban buñ segg ci biir ban yi, ci la Yàlla bindee Aadama. Summa ja'alnaahu, ñu def ko nutfatan, muy toq man yu, fi qaraarin, ci barab makiin bu dëgër bu làqu, te mooy biiru jigéen. Ko defee Yàlla def ko foofu, bind ko fa. Qaala, wax na taala, Yàlla mu ko ne wala qad zayyannaa, taaral nañ, asamaa, asamaan, dégg nga, adduniyaa bu jege bi, te mooy asamaan àdduna, bi masaabiha, ci ay lamp, maanaam ay biddiw. Wa ja'alnaa, ñu def ko rujuuman, ñuy jëm li shayaatiin, ñeel seytaane. Lu tax mu andi laaya ji? Dafay bëggoon ne Yàlla léeg-léeg mu tudd mbir, tudd lu xeetoog mbir moom, parce que doomu Aadama ci boobu moom lañ bindee ci ban. Waaye Aadama kenn defu ko toq man yu, te dafa wax ne gannaaw ko ñu def ko mu toq man yu. Kon doomi Aadama yi ñoom ñoo nekk toq man yu, mais Aadama du toq man yu. Yàlla nee na bind na asamaan àddina bi, def ci ay biddiw, ba pare di ko jëmee seytaane yi, te ku ne xam na ne du asamaan, biddiw yi nekk ci asamaan su njëkk si du moom lañ leen jëm ci seytaane yi, yeneen biddiw yi la. Wa maalumu, luñ xam mooy anna rujuma shayatin, ne jëm ak seytaane yi, laysa nekkul xii ñoom ayaanu masaabihi samaay, di jëm biddiw asamaan, déedéet.
Wala mastatarada naka dafa tofal min shaxsiyaa ci jëmmam ila jinsiyaa jëm ci xeetam. Dafa tudd jëmmi biddiw, su ko defee yeneen biddiw yi nga xam ne moom la Yàlla jamee mu tudd ko. Mu mel ne nag biddiw asamaan moom la Yàlla jamee, waaye déedéet. Dafa tudd aadama mu bind suuf, tudd xeetam yi nga xam ni ci toq ma nii la leen bind. Mu mel ne nag aadama lañ bindee ci toq ma nii, waaye déedéet. Noonu la def fële, tudd aadama, tudd xeetam wi bokkaale, mel ne aadama muy bokkaale. Mu ne ko pourtant hadis ñëw na ci de. Mu ne fa amal hadis, waaye hadis allazi bi nga xam ne rawaahu nettal na ko al imam Ahmad. Imam Ahmad andi na hadis boobu ci musnadam. Ne xaddasanaa nettal nañu Abdou Samad, xaddasanaa Amru bun Ibrahima, xaddasanaa nettal nañu Qataada an Xasan an Samura an nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam qaala wax na ne yonent bi mu ne lamma waladat ba mu juree Xawaa Xawaa taafa wër na bihaa ci moom Iblis Iblis wa kaana nekkoon na laa yaishu du dund laa ñeel ko wala dum doom. Iblis dafa toppoon Xawaa, doom ju Xawaa xam mu dee. Dégg nga, su ko defee benn bis Xawaa am doom, Iblis ñëw wër ko. Fa qaala mu ne ko sammi tuddee ko Abdul Xaaris, sa doom ji tuddee ko Abdul Xaaris, maanaam tuddee ko Iblis rek. Fay noonu nag moom yaishu day dund, bu ko tuddee Abdul Xaaris dana dund. Fa sammathu mu tuddee ko Abdul Xaaris, mu tuddee ko Abdul Xaaris, fa aasha mu dund. Wa kaana te nekkoon zaalika loolu min waxi seytaan di bokk ci waxyu seytaane wa amri ak mbiru seytaane. Seytaane moo ko wax Xawa, loolu mooy wax yu moo ko andil, moo ko digal mu topp seytaane ci loolu, tuddee doomam tur woo xam ne seytaane moo ko jox. Su ko defee loolu bokkaale nga mu ne loolu la Yàlla wax ne ba leen Yàlla maye doom bokkaale nañ ci. Loolu Ahmad andi na ko. Wa hakaza nii rawaahu ci la ko nettali Tirmizi. Tirmizi nettali na xadis bi comme nii. Wa Ibnu Jarir nettal na ko, wa Ibnu Abi Xaatim nettal na ko, wa Ibnu Mardawayhi nettal na ko fi tafasirim seeni tafsir alquran inda haazil aaya ci jamono ba ñuy andi aaya ji min sooti Araf ci saar Araf, mooy laaya ji ñu jàng léegi. Fa taala allahu amma yushrikuuna falammaa ataahuma saalihan ja'ala lahu shurakaa, mooy nee nañ lii lay firi. Wa axrajoo génn na xadis bi fi mustadraki alxaakimu, xaakim fi mustadraki ci mustadrakam, xaakim génn na ko ci mustadrak. Kulluhum ñoom ñëpp nag ñu ngi ko jëlee min xadis Abdou Samad, ci xadis Abdou Samad bin Abdul Waris, doomu Abdul Waris bihi, comme nii ñu ko jàngee léegi. Nga xadisana Abdou Samad, xadisana Amr bin Ibrahima, xadisana Qataada an Hasan an Samura an nabi. Ñu nettal xadis boobu. Wa qaala woon alxaakim, xaakim def na saxiixul isnaad, xadis bi sanad bi wér na, wala mu xarija waaye génn wuñ ko, muy Buxaari ak Muslim, waaye xadis bi moom lu wér la mu ne sanad bi. Wa qaala woon Tirmisi ne xasanun xadis bu rafet la, maanaam mooy bu wér la, xaribun bu tumaranke, laa naarifu xamuñ ko marfuan muy lu yëkkati illa min xadis Amr bun Ibrahima, lu mooy ci xadis Amr bun Ibrahima. Amr bun Ibrahima moo ko nettali Abdou Samad, moom comme ni ñu ko waxoon foofu rek la jaaree ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Marfu mooy xadis bu yegg ci yonent bi. War a waaw nettal na ko baadum ñeneen ñaan Abdou Samad jëlee ko ci Abdou Samad, wala mbeer fa waaye yëkkatiwuñ ko. Am na ñeneen ñoo xam ne ñeneen nag xadis bi yonent waxul ko, si saxaaba ba la yem. Kon bu ñëwee ba ci Samura fa la ñu yem. Mu ne faasa lii xillatun sabab la qaadihatun buy jëm fil xadis ci xadis. Am noonu moom ruwee nett nañ ko mawqufan di luñ taxawal ala saxaabi si saxaaba bi. Wa hada li ashbahu moo gën a jaadu. Wa zahiru li feeñ am na ne moom talaqaaw jëlee na ko min israiliyaat ci waa banu israil. Nee na xadis bi daal comme que nettal nañ ko ne yonentoo ko wax, beneen riwaay yi nettali ko ne saxaaba baa ko wax, li ñu mën a jàpp mooy saxaaba bi moo ko wax, loolu ñu gën a mën a jàpp. Te pourtant nag am na ci ulama xadis yi ñuy wax ne xadis bu ñu ko defee marfon ne yonentoo ko wax, beneen bi ñu ne saxaaba bi marfon ba la ñuy jàpp ne yonentoo moo ko wax. Dégg nga, soo jàppoon ne marfon ba kon li mu jëmee xadis bi du nekk jëm. Ñaareel bi mooy wax gi mu wax ne ci banu Israël lañ ko jëlee, kooku jar na lay, même bu ko saxaaba waxee, saxaaba moom lii mënu koo xam lu mooy mu déggee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te waxi saxaaba bu dee dafa mel dafa nekk noo xam ne nii mënoo koo xam lu mooy nga déggee ko ci yonent bi, wax ju dañuy jàpp ne yonent ko wax. Dégg saxaaba bu waxee loo xam ni xel mënu koo jëli, dañuy jàpp ne yonent ko wax. Ndem gisuñ saxaaba bi doon jëlee ci waa banu Israël. Su ko defee nag hadis bi Fan la mën a sukkandiku ba ne si waa banu Israil lañ koy jëlee? Loolu it jaroon naa lay. Wa hakaza ni ruwee lañ ko nettali mawqufan muy luñ taxawal ala Ibn Abbas ci Ibn Abbas. Xadis bi it nettal nañ ko ne Ibn Abbas wax na ko. Dégg nee na wa zaahiru li feeñ anna haza mooy xadis bi mutalaqan dañ koo jëlee an Kaabil Axbaar, ci Kaabul Axbaar wa man duunu ak ñu ko gën a suufe. Nee na lii daal li gën a feeñ mooy ne ñoom ci Kaabul Axbaar dañ ko jëlee, te waa Kaabul Axbaar da doon jëlee ci benn ahlu kitaab. Mais nag andiwul fenn fu luy war a ne ci Kaabul Axbaar lañ ko jëlee. Wala alam, Yàlla rek xam, loolu la ci teg. Su ko defee xadis boobu am na xëccoo ndax wér na wala wérut. Tirmisi nee na xasan la, te xasan moom mooy lu xadis bu wér buñ mën a layee. Xaakim nee na sanad bi moom wér na. Waaye moom nag ràgg-ràgg bi mu indi ci xadis bi mooy ne lii buñ ko gëstoo dafa mel ne daal jógewu ci yonent bi, ci waa banu Israel la jógee. Mais andiwul nag preuve bu leer. Waqad fasara fir na alxasanul basri raawil xadis, ku solo xadis bi hadi aaya bi de aaya bi xilaafi hada ci lu wuteeg nii. Mu ne Xasanul Basri mu ngi indi lay yoone nag ne xadis bi wérut. Ne Xasanul Basri firi na laaya ji fa dama ataahuma saalihan, laaya ji ñu jàng léegi ci gannaaw, waaye fireewut ko ni nga xam ne moom la ko borom xam-xam firee ne Adama dafa amoon doom, seytaan ne ko tuddee ko Abdul Xaaris ak yu demee noonu. Fa law kaana bu nekkoon indoo fa moom Xasanul Basri an Samura jëlee ko ci Samura marfuan di luñ yëkkati la ma adala du jéng anu ci moom ilaa xëyri yi jëm ci leneen du dul loolu. Wala Yàlla alam waa ji xam. Xasanul Basri xam nga moo ko jëlee ci Samura, Samura jëlee ko ci yonent bi. Mu ne Xasanul Basri bu fekkoon wóor na ko ne lii ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee, konoon du bàyyi firi moom di jël beneen firi. Yow Xasanul Basri comme ko firi na laaya ji nu bokkut ak nuñ ko jëlee ci Samura, te Samura jëlee ci yonent bi, dafa mel ne moom jàpp na ne lii wérul. Dégg nga, mais Xasanul Basri borom xam-xam bu yaatu la woon, mën naa am ay wujju ay anam ci tafsir laaya jooju. Mu jël sa benn rek, mais jël benn anam ci tafsir taxut nag nga dàq beneen anam ba. Allahu alam. Moo tax moom mu teg si wala alam, Yàlla rek xam. Waaye leen ba tey fenn laa naka Yàlla taala kawe na innama xalaqa naka bind na Aadama wa Xawa ak Xawa li yakuna ngi ñu nekk ñoom ñaar aslal bashari di cosaanu mbindeef yi. Yàlla dafa bind Aadama ak Xawa pour ñu jur nit ñi. Wala yóbbu sa ngir mu génn minum ci ñoom rijaalan ay góor kasiiran ñu bëri wa nisaan ak ay jigéen. Fa kayfa kaana naka lay nekkee Xawa wa Xawa laa yaishu du dund laxaa ñeel ko war a dund doom. Kama zukkira comme ni ñu ko tuddee fi haadal xadis ci biir xadis in kaana nekk na maxfuusan di xadis bu ñu wëtt mën a xadis bu wér. Léegi mu ne su fekkee Aadama ak Xawa Yàlla leen bind pour ñu jur nit ñi am ay doom yu bëri, lu tax Yàlla di leen bàyyi ñuy jërmel duñu am doom? Mais mën naa nekk nattu, Yàlla mën na leen nattu ci commencement bi doom ñu am mu dee. Ndax doomu aadama Yàlla daf leen bind pour ñu dugg aljana, mais léeg-léeg mu leen nattoo safara, mu leen nattoo ñu def bàkkaar, te bàkkaar day dugal nit safara. Kon Yàlla dana bind nit ngir dara ba pare nattoo ko loo xam ne dafay wuuteeg li tax ñu bind ko. Yàlla dana bind nit ngir aljana ba pare nattoo ko loo xam ni jëfi waa safara la, mais du si sax. Kon Yàlla mën naa bind nit ngir am doom yu bëri, mais ci commencement bi mu nattoo ko doom ñu am mu dee. Nattu Yàlla moom nattu Yàlla ku ne la koy fële la koy teg. Moo tax lii it lu mu wax du lay. Su ko defee daal lu dàq xadis bi moom indiwu ci lu leer. Xadis baa ngi noonu. Wal masnuun lañ njortu ba li fi nekk al maqtu lañ dogu bii ci moom an na rafaawu ne yëkkati xadis bi la nabi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xatawun njuumte la. Nee na lañ njort wala ñu mën koo dogu sax mooy xadis bi moom yonent waxu ko. Wa sawaabu lay njub waqafahu mooy taxawal ko ci saxaaba bi, maanaam waxi saxaaba la. Wallaahu Yàlla taala kamal alam maa ji xam. Loolu daal la wax, lu tax mu wax loolu nag moom lay yee ci indi, Yàlla rek a xam nag. Wa qad xararnaa segg nañ hada lii fi kitaabinaa suñu téere tafsir, wala laa ñeen Yàlla alhamdu cant borom si tafsir Ibn Kasir gën na ci indi yaatal. Su mu xat kaan topp nekk na Aadama wa Xawaa ak Xawaa an atqaa di gën a ragal lillaahi ñeel Yàlla mi maa zukkira ci luñ tudd anuma ci ñoom ñaar fii hada ci lii. Aadama ak Xawaa ragal nañ Yàlla ragal Yàlla boo xam ne ni seytaane du leen wax tuddee leen doom ji diw rek ñu di koy tuddee, ñu di ko tuddee noonu. Dégg nga, pourtant seytaane wax na leen lekk leen ci garab gi, ñu lekk ci garab ga de. Dégg nga, njuumte mbindeef rek la. Maanaam ñoom jàppuñ ne li shirk la, jubluwuñ ci shirk.
Fenn Aadama nag, Aadama abul bashar mooy bàyyi mbindeef yi, alladi ki nga xam ne xalaqoo bind na ko la Yàlla béddee ci loxoom, wala fa xamu wal fii ci moom min ruuxi ci ruuxam, waas jara mu sujjóotal lu ñeel ko malaayikatu malaayikam yi, wa allamahu mu xamal ko asmaa kulli shay'in turu lépp lu nekk, waas ko mu rëkkaloo ko jannatu aljanaam. Aadama du def lii. Pourtant même Aadama moomu moom la seytaane wax ne ko Yàlla dafa bañ nga sax ci aljana rek, moo tax moo ne bu lekk ci garab gi, garab gi boo ci lekkee doo génn. Xam nga loolu kër xaw ma waxu lan Yàlla, xam nga ne loolu paase na ko. Yàlla dafa bañ nga nangam, lu Yàlla bañ nu muy amee. Teewul Aadama moom moo lekk ci garab googu moo xawaa. Yàlla moom bëggee dogal day dogal rek. Ama shirku xol moom ñun jomb nañ ci, duñ ko def ba mukk. Mën nañu def loo xam ne nag Yàlla bëgg ko. Waxoon wee nettal nañ, rawaa nettal na Ibnu Xibbaan fi saxiix ci téeram bu wér, an Abi Zar, jëlee ci Abu Zar, qaala nee na: qultu wax naa yaa Rasulullah, yonent Yàlla bi, kamil anbiyaa, yonent yi ñaata lañ? Mu ne mi'atu alf, 100,000, wa arbaatu ak ñeent, wa isruuna alfan ak 20,000. Abu Zar dafa laaj yonent bi ne ko yonent yi ñaata lañ? Mu ne ko 124 000, 100,000 ak 20,000. Qultu mu ne ko yaa Rasulullah, yonent bi, kamil rusul, ñaata lañ yónni minum ci yonent yooyu? Qaala mu ne salaasu mi'a, 300, wa salaasata asra, 13, jëmmun xafiir, ñoom ñëpp jëmmun xafiir mooy mbooloo mu bëri, maanaam ñoom ñëpp noonu la ñuy toll, 813, 313 ñoom la ci Yàlla yónni. Qultu ma ne ko yaa Rasulullah, yonent Yàlla bi, man kaana, kan moo nekk awwalum di njëkk ci ñoom, kan moo njëkk ci yonent yi? Qaala mu ne Aadama, Aadama. Qultu ma ne ko yaa Rasulullah, yonent Yàlla bi, nabiyyun yonent la mursal bu ñu yónni? Qaala mu ne naam, waaw. Xalaqoo bind na ko Allah Yàlla bi di ci loxom, su ma nafaxa mu wal fii ci moom min ruux yi ci ruuxam, su ma sawaahu muy jubal mu yemale ko xubaran ci janoo, Yàlla bindal ko boppam daal. Dégg nga, mu ne kon foofu dafa wax ne Aadama yonent la, ndax dafa laa yonent kan moo njëkk ci yonent yi? Mu ne ko Aadama. Mu ne ko yonent bu ñu yónni la? Mu ne ko waaw, Yàlla ko bind ak loxoom, wal ci moom ruuxam, xemale ko ci kanamam. Wa qaala woon Tabaraani, Tabaraani ne xaddasanaa nettali nañ Ibrahima bun Naila al Asbahaaniyu, xaddasanaa nettali nañ Cheybaan bun Farruxin, xaddasanaa nettali nañ Naafi bun Hurmus, an Ataa bun Abi Rabaax, jëlee ci Ataa bun Abi Rabaax, an Ibn Abbaas qaala wax na ne qaala wax na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: alaa uxbirukum, man wax du ma leen xibaar, bi afdalil malaayika, ci malaaka bi gën? Loolu la yonentu wax. Mu ne Jibril mooy Jibril. Wa afdalu nabiyina, ki gën ci yonent yi, Aadama mooy Aadama. Yonentu da ko wax rek noonu ngir wàcce boppam. Wa afdalu ayaami, li gën ci fan yi, yawmal jumaati mooy bisu àjjuma. Wa afdalu shuhur, li gën ci weer yi, shahru ramadaana mooy weeru koor. Wa afdalu layaali, li gën ci guddi yi, Laylatul qadri mooy guddi Laylatul qadri. Wa afdalu nisaa yi, li gën ci jigéen ñi, Mariama bint Imran mooy Mariama doomu Imran. Xadis boobu nag moom wérul moom, ndax Aadama gën ci yonent yi. Wa haaza li isnaadun, sanad la daifun bu lot. Xadis bi sanad bi dafa am problème, dégg nga. Bu wéroon it afdalu nabi ina la yonent wax, ñi gën ci nabi yi, xëy na yonent yi bokkuñ ci. Fene Naafi naka Naafi Aba Hurmuz, Naafi bàyyi Hurmuz haya mii kadabahu weddi na ko, maa narloo na ko Ibnu Mahin. Ibnu Mahin ne Naafi mi ci hadis bi waxkatu lu amut la. Wa daafu lottuloo na ko Ahmad. Ahmad ne Naafi daif la, ku lott la. Wa Abu Zura lottuloo na ko, wa Abu Xaatim wa Ibnu Xibbaan, ñoom ñëpp lottuloo nañ ko, wa xeyrum ak ku dul ñoom. Wala alam, Yàlla rek xam. Wa qaala wa Kaabul Axbaar mu laysa nekkul ahadun kenn fil jannati, ci aljana, lawu ñeel na ko lixyatun sikkiñ ilaa Aadama lu muy Aadama. Aljana amul sikkiñ, sikkiñ ci àddina la yam. Aadama rek mooy am sikkiñ aljana, Aadama kese. Lixyatu sikkiñam nag sawdaa lu ñuul la, ilaa surati ñëw ba si côté jimbax bi. Moom dara nga xàmme koo gis borom sikkiñ ci aljana daal, xamal ne sikkiñ bi dafay ñuul te day gudd ba ci jimbax ba, kooku Aadama la, moom rek koy am. Wala sa nekkul ahadun kenn yukk naa ñu koy dàkkantal fil jannati ci aljana illaa Aadama lu muy Aadama. Aljana ku nekk sa tur lañ lay wooyee, du ñu la dàkkantal naan Abu nangam wala Ibnu nangam, ba mu des Aadama, moom lañ koy dàkkantal. Kunyatu dàkkantalam fi dunya ci àddina Abul bashar mooy bàyyi mbindeef yi. Aadama ci àddina dañ naan ko bàyyi mbindeef yi. Wa fil jannati dàkkantalam ci aljana mooy Abu Muhammad, bàyyi Muhammad. Aljana kenn du ko wooyee Aadama, waaye Abu Muhammad la ñuy wax, bàyyi Muhammad. Wa qad rawaa na Ibnu Adi min tariqi Cheikh Ibn Abi Xaalid Jëlee ci yoonu Cheikh Ibn Abi Khalid an Hamad bun Salama an Amr bun Dinar an Jabir bun Abdullahi marfu, hadis bu yëkkati. Mu ne ahlul jannati, waa aljana, yud'awna, dañ leen xooyee, bi asmaa'ihim, seen tur, illaa Aadama, lu muy Aadama. Waa aljana ñoom ñëpp seen tur yi dañ leen xooyee ba mu def Aadama. Fay noonu nag moom yukku naa dañ ko dàkkantele Aba Muhammad, Baay Muhammad, moom lañ ko xooyee Abu Muhammad. Wa rawaahu, nettal na ko Ibnu Adi aydan ba tey min hadis Ali bin Abi Talib, ci hadisu Ali bin Abi Talib. Woo hadis boobu nag moom daifun, lu lott la, min kulli wajhin, ci anam gu nekk. Maanaam lii hadis yi hadis yu lott la. Wala alam, Yàlla rek maa ji xam. Dégg wa fi hadis Isra, nekk na ci hadis rañaan ga ëllëg nga xam ne fii Saxiixayni, mu ngi ci Buxaari ak Muslim. Anna Rasulullah, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ma mara, ba mu rombee, bi Aadama, ci Aadama, woote fekk moom fi sama dunya, mu ngi ci asamaan àdduna si. Yonent romb ko, xaala ci la wax la ne ko marhaban, ñoo ngi tatagal bi ibni saalix, ci doom ji baax ji, wa nabi saalix, ak yonent bu baax bi. Aadama, yonent Yàlla Muhammad, ba mu rombee Aadama, Aadama daf ko tatagal ne ko ñu ngi ndokkeel doom ji baax ji ak yonent bu baax bi. Xaala wax na ne yonent ne wa za an yamini, naka nekk na ci ndeyjooru Aadama aswidatun, ay ñuul ñuul, maanaam mbooloo mu ñuul, wa an yasaar yi, nekk na ci càmmooy Aadama aswidatun, mbooloo mu ñuul. Maanaam nitu Yàlla kenn xamul mbiram. Njabootu Aadama gi yonent leen gis ci asamaan te ñu ngi ci suuf. Soo daa nazara, bu xoolee moom Aadama, an yamini, si ndeyjooram, daxika, mu ree, ndax ñun ñooy waa aljana. Wa daa nazara, bu xoolee, an shimaali, ci càmmooyam, bakaa, mu jooy, ndax ñoo ñooy waa safara. Fa qultu, yonent ma ne ne ma ne yaa Jibril, yow Jibril, maa haza, li mooy lan? Lu tax bu xoolee si ndeyjooram ree, bu xoolee si càmmooyam jooy? Qaala, mu ne haza, kii Aadama mooy Aadama, wa hawlaay, ñii na sama ban yi ñooy, dégg nga, mbindeefu doomam yi, doomam yi ñoo nekk nii. Fa ida nazara, bu xoolee, qibala ahli yamin, ci côté ñooñ ndeyjoor, boobu ñoom ahlul jannati, ñooy waa aljana, daxika, mu ree ndax bég. Wa ida nazara, bu xoolee, qibala ahli shimaali, ci côté ñooñ càmmooy, wahum ñoom ahlu naar, ñoom ñooñ safara, bakaa, mu jooy. Hada li maana xadis, mooy maana xadis bi. Wa qaala woon Abu Bakar al Bazzar ne xaddasanaa, nett nañu Muhammad bun Musanna, xaddasanaa, nett nañu Yazid bun Haruna, anbaana, xibaar nañu Hisham bun Hassan an Xasan, jëlee ci Xasan, qaala, mooy kaana, nekkoon aqlu Aadama, xelam Aadama, misla aqli jami waladi, mel ni xelu mboolem doomam yi. Mbindeef yëpp seen xel boo ko boolee mooy xelam Aadama. Kon kenn ku nekk da ngaa jël dara ci xelu Aadama. Waaye ñun ñëpp Aadama ñëpp xel, xelu doomam yëpp la Yàlla defoon ci moom kese. Parce que doomu Aadama du dara lu muy xàcc Aadama rek, xàcc Aadama loolu la doon. Su Yàlla mënee boole xelu Aadama yëpp ci benn mbindeef, mën naa boole yëg-yëgu doomu Aadama yëpp ci benn mbindeef. Yàlla dara lot loolu ko de. Dañuy gars yi di wax ne kaamil si yow li nga yëg da koy xam ak li keneen di yëg, lii la rek. Waxaale wax ne baadul ulamaa, ñenn ci borom xam-xam yi, fii xawli, ci waxam sallallahu alayhi wa sallam, ne fa marat, romb naa, bi Yusuf, ci Yusufa, wa idaa huwa, nekk moom, qad utiya, jox nañ ko, shatara husni, genn wàllu taar. Waaw, yonentu ba muy rañaan dafa romb Yusuf, nee na ba ma rombee Yusufa, Yusufa jox nañ ko genn wàllu taar. Genn wàllu taaru kan? Genn wàllu taaru Aadama. Aadama moo gën a rafet Yusuf foofu. Genn wàllu taaru Aadama moom la Yàlla jox yonent Yàlla Yusuf. Xaala wax na ñoom borom xam-xam ne maanaa ba mooy annoo naka moom Aadama, naka moom Yusuf, kaana nekkoon ala nisfi, ci genn wàll, min husni Aadama, ci rafet ak Aadama, alayhi Yàlla nekk moom asalaamu jàmm. Genn wàllu taaru Aadama nee nañ moom la Yàlla jox yonent Yàlla Yusuf. Wa hada li munaasibun, lu dëppoo la, ndax fay na laa naka Yàlla xalaqa, bind na Aadama, Aadama, wa sawarahu, mu melal ko, bi yadihi, ci loxom, alkarima, bu tedd bi, wa nafaxa, mu wal, fii ci moom, min ruuxi, ci ruuxum. Fa maa kaana, nekkul, li yaxluqa, di bind, illaa ahsana al asiyaa, lu muy li gën a rafet ci mbir yi. Yàlla moo bind Aadama, melal ko, wal ci moom ruuxum. Yàlla du bind lu mooy li gën a rafet. Kon Aadama moo gën a rafet ñëpp, comme ni nga xam ne moo gënoon a mat ñëpp. Waxad ruwiinaa, nettali nañu, an Abdullah ibn Omar, jëlee ci Abdullah ibn Omar, wa ibn Omar, ak ci Ibn Omar aydan ba tey, mawquuf, xadis boo xam ne dañ koo taxawal, mooy fon léeg-léeg ñu yëkkati ko, léeg-léeg ñu ne saxaaba baa ko nettali, léeg-léeg ñu ne yonent ko nettali. Inna laa naka Yàlla taala kawe na, lamma xalaqa, bi mu bindee, aljanata, aljana, qaala, wax na, almalaykatu, malaaka ne yaa rabbana, yow suñu borom, ijaal, defal naa ñeel ñu, haasihi, aljana ji. Yàlla ba mu bindee aljana, malaaka yi def na Yàlla defal ñu aljana ñun tamit.
Fee nekk nag yow xalaqta bind nga li bani aadama ñeel ba doomu aadama yi adduniya àdduna, yaakuloona ñuy lekk fiyaa ci àdduna, wa yashrabuuna ñuy naan. Kon aljana na nekk pour ñun. Aywa malaaka yi bàyyi leen ñu aljana waaye. Fa xaala moo Allah Yàlla taala kawe ne wa izzati maa ngi giñ sama teraanga, wa jalaali maa ngi giñ sama màggaay, laa aj'alu du ma def saaliha zuriyatin njaboot gu baax, njaboot ak zuriyati man, saaliha zuriyati man njabootu ku baaxu ki nga xam ne dégg nga xalaqtu bind naa ko bee dee sama ñaari loxo kaman ñuy mel ni ki nga xam ne xultu wax naa la woñeel ko ku nekkal fa kaana mu nekk. Yàlla nee na njaboot goo xam ne nii maa ko bindal sama loxo ñu baax topp ma, ñooñu du ma leen xemale koo xam ne dama ne ko nekkal rek mu nekk. Kon doomu aadama yi du ma leen xemale ak malaaka yi maanaam. Moo tax Yàlla bindal doomu aadama yi aljana. Koo xamoon da nga góorgóorlu ba dee. Yàlla na Yàlla may kàttanu góorgóorlu. Moo xam war a rot na alxadisu xadis almarwi buñ nettali fi saxiixayni si ñaari téere yu wér yi mooy Buxaari ak Muslim. Wa xayrihima ak lu dul Buxaari ak Muslim. Min turuqin ci ay xanam ci ay yoon nettali nañ ko xadis boobu. Anna Rasulullah ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam qaala wax na ne inna laa naka Yàlla xalaqa bind na aadama aadama ala surati ci meloom. Wa fi xayri saxiixayni ci lu dul Buxaari ak Muslim inna laa naka Yàlla xalaqa bind na aadama aadama ala surati Rahman ci melo Yàlla azza na wa jalla te màgg na. Yàlla ni mu mel noonu la bindee aadama. Xadis boobu nag am na maanaa yu bëri yu ci borom xam-xam yi wax. Dégg waaye daal jàppale daal maanaa boo xam ni borom xam-xam yi gëmu ñu wax ko, waaye déggin la mooy ne doomu aadama Yàlla daf ko bind ci muhammadiyatu, moom xaram dell mim dell Muhammad na mooy melo Yàlla si ñu ko xam. Waxad takallama wax na maa borom xam-xam ala hada xadis ci biir xadis fa zakar lañu tudd fii ci moom masaalika ay yoon kasira yu bëri. Lay si nekkul hada li mawdi basta di barab bañ koy tàllalee di ko leeral wala alam Yàlla rek xam. Xadis boobu wax nañ ci lu bëri daal. Zikru wafaati aadama tudd gi ñu tudd faatuk aadama wasiyati ak dénkaane gi muy dénkaane ilaa ibni jëm ci doomam Siisa. Mu ngi jàng aadama génn àdduna gi ba muy génn àdduna ak ba muy dénkaane doomam. Moo tax lu baax boo ci nekkee bay dem dénk ko ko mottali. Wa maanaa Siisa, maanaa Siisa hibatulaay mooy may ak Yàlla. Siisa lu muy firi mooy may ak Yàlla. Wa sama yaaw tuddee nañ ko ñoom ñaar bi daalika ci loolu ba mu juddoo dañ ko tuddee Siisa. Moom Aadama ak Hawa ñoo tuddee seen doom jooju Siisa. Li annahuma ndax ñoom ñaar ruziqaahu wërsëgal nañ leen ko baara an qutila gannaaw bu ñu reyee Haabil. Haabil ba ñu reyee Haabil Yàlla daf leen may doom ju ñuy wax ab doom ñu tuddee ko Siisa mooy may ak Yàlla di remplace Haabil. Qaala woon Abu Dhar fi xadiis yi ci xadiisam an Rasulullah jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa nag Yàlla anzala wàcc na mi ata saxiifatin 100 kaamil wa arbaa suhufin ak ñeenti kaamil ala Siisa si Siisa wàcc na Siisa 50 saxiifatan 50 kaamil. Nee na Yàlla 100 kaamil la wàcce ak 40, 100 téere ak 40 téere. Maa ngi wax 40, ñeent laa bëgg a wax. Dégg nga léeg-léeg làmmiñ bu ci wax lu mu bëggutu wax. Lu mel noonu nag yow mi jàng boo ko seetloo boo ko dégloo rek yaa xam ne lii du nii neel neneen la, dégg nga ndax nii mu ko seetloo léeg-léeg mën naa jàll tudd mu ko seetloo. Yàlla wàcce na 100 téere ak ñeenti téere, dégg nga. Am na ñuy wax 100 téere ak 14, am ñuy wax 100 téere ak ñeent. Xadis bi nag 100 téere ak ñeent la wax. Wàccee na Siisa 50, wàccee ci Xanuux mooy Idrissa, am ñu ko Axnuux Idrissa wàccee na ci 30, wàccee ci yonent Yàlla Ibrahima 10, wàccee ci yonent Yàlla Moussa 10, wàccee waat ci Moussa Tawraat, Injil Daawuda mu wàccee ci moom Zabur, yonent Yàlla Isaa mu wàccee ci moom Injil, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wàccee ci moom Alquran. Loolu 100 la ak fukk ak lan ak ñeent, 50 ak 30, loolu 80 la. Ibrahima 10 muy 90, Moussa 10 muy 100, ak Tawraat, Zabur, Injil, Furqaan muy Alquran muy 104. Boo defee 114 nag da nga ci boole 10 yi ñu wàccee ci Aadama, ñu wàcce nañ ci Aadama 10 téere. Qaala woon Muhammad bun Isaaq ne wala maa xadarat ba mu teewee Aadama Aadama al wafaatu faatu ayida dafa dig ilaa ibni ci doomam Siisa Siisa. Aadama mu ne ba nga faat dafa woo doomam Siisa dénk ko mbir yi, nu mu wootu geeg lépp yonentu geeg lépp da ko jox Siisa ci kàttanu Yàlla.
Wala moom mu xamal ko saati layli, waxtu guddi yi, wa nahaari ak bëccëg yi. Moo tax secret am na de, daf koo xamal waxtu guddi yi ak bëccëg yi. Lu tax mu xamal ko? Lu may mu mën a def li muy def ci waxtu yooyu. Ndax waxtu woo xam ne buñ la ko xamalee xamul lu benn njëriñ. Moo tax ma la secret am na, yow boo xamul secret xamal na xamoo ko rek. Wala moo xamal na ko ibaadaati tilka saati, jaamu Yàlla ak yooyu la waxtu. Waxtu bu nekk rek jaamu Yàlla ñu ci war a def. Wala moo mu xamal ko bi wuquu'i tuufaani, ci xew ak tuufaan. Tuufaan mooy yonent Yàlla noonu xamal na ko nit ñi danañ bañ Yàlla ak leen ci ndox ñoom ñëpp. Adama xamal na ko te pourtant loolu ñëwagut baar zalik gannaaw loolu. Gannaaw mu ko xamalee jaamu Yàlla yi ñu war a jaamu Yàlla ci waxtu yi, xamal ko heure waxtu yi, daf koo xamal nag, dégg nga, tuufaan gi nar a ñëw, dégg nga. Wa yuqaal danañ qaala ne wa yuqaal danañ wax ne inna ansaaba bani aadama, naka askanu doomu aadama yi al yawma tey kullaha lépp tantahi dana yegg ilaa Siisa jëm Siisa. Wax nañ ne doomu aadama yëpp Siisa mooy seen maam, ndax mboolem doomu aadama yi aadama doom ñu amoon yëpp, doom yi aadama jural boppam laa, ñoom ñëpp seen sët yi dañoo dee, ñoom ñëpp gudduñ fan, dee dunduñ daal. Njabootuk Siisa gi rek ñoom ñoo fi nekk. Kon kenn ku nekk am nga maamu yonantu, maamu yonantu moom force nga am ko, ndax ku nekk aadama la jur, Siisa it moo la jur. Wa saa'iru awlaadi aadama, mboolem doomi aadama yi, xayruhu ku dul Siisa, in xaradu jeex nañu wa baalu tañ ràpp. Wala alam, Yàlla rek xam loolu wér na am déet. Wala maa tugu fee ba mu faatu aadama ay Yàlla nekk suma salaamu jàmm. Wa kaana nekkoon na zaalika loolu yawmal jumaati, bisu ajuma ci la faatu moom aadama. Jaatu dikkal na ko al malaayikatu malaayika yi bi xanuutin ci parfum wa kafan ak càngaay mi indilaay bu jógee ci Yàlla azza wa jalla te màgg na. Moom faatoo ci lañ ko indil càngaay, ñoom malaayika yi ñoo ko indil càngaay ak gëtt. Minal jannati jëlee ko aljana. Waazu ñu jaale fii ci moom ibnuhu doomam wa wasiyahu ak ndénkaanam siis te mooy siisa siisan, dégg nga, ala Yàlla nekk moom salaamu jàmm. Su ko defee ñu jaale ko siisa nga xam ne doomam la te moom moo yore mbir yi gannaaw. Xam nga siisa Xaabil ko mag sax, waaye Xaabil moom sayta la. Qaala woon Ibnu Ishaq ne wa kasafat mu muuru ashamsu jant bi wal qamaru ak weer wi sabaata ayaamin juróom-ñaari fan bi layaalihinna ànd ak seeni guddi yi. Juróom-ñaari fan yoo xam ne guddi ak bëccëg jant ba weer wi dara fenkut ci. Amaana dafa tombe, waaye xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ba Ibrahima génne àdduna, daf na jant bi du muuru ngir dee kenn wala dund kenn. Kawteef Yàlla la, Yàlla koy muural boppam. Wa qaala woon Abdullah ibn Imam Ahmad, Abdullah doomu Imam Ahmad nee na xadasanaa nett nañu Hudbatu bun Xaalid, xadasanaa nett nañu Xamaad bun Salama an Xumayd an Xasan an Utayin woo moom Ibnu Damrat Asaadiyu qaala nee na raaytu gis naa cheikhan ab sëriñ bil Madina ci Madina yatakallamu muy wax, fasaaltu ma laaj anu ci moom, fa qaala ñu ne ma haza kii Ubay bun Kaab mooy Ubay doomu Kaab. Damratu Asaadiyu nee na damaa gis am mag ci Madina buy wax, ma laaj ci kii kan la, ñu ne ma Ubay bun Kaab la. Fa qaala Ubay ne inna Aadama naka Aadama lamma xadaru ba mu ko teewee almawtu dee, qaala wax na li bani ñeel doomam ne ay bani ay yéen samay doom, inni naka ma ashtahi namm naa min simaaril jannati ci meññitu aljana. Meññitu aljana mën naa am aljana jëm génne woon la, mën naa am it toolam yi la ci namm, ndax jannatu dangay firi tool. Aadama ne ba waa ji génne àdduna daal daf ne dama namm meññitu tool ya. Qaala mu ne fa zahabu ñu dem ñoom doom yi yatlubuun di sàkku lahu ñeel ko, doom yi di ko dem di indil ci meññet yooyu. Fastaqbalhum mu jublu leen al malaayikatu malaaka yi, malaaka yi daal di leen teeru, maanaam malaaka yi ñëw ci doom yi rek. Wa maahum ànd naag malaaka yi, wa maahum ànd naag malaaka yi ak faanu càngaay yi wa xanuutu ak gëttam ya, parfum yi ñu ko war a defal ak càngaay yi malaaka yi am ko ëndaale. Wa maahum ànd naag ñoom alfuusu semmiñ yi wal masaaxi ak peel yi, peel yi ñuy gasee ndeysaan, wal makaatir ak ay nat ak ay pot xam naa yuñ koy sangeeg yooyu. Fa xaalu ñu wax loolu ñeel la ne yaa bani aadama, ay yéen doomu aadama yi, maa turiiduun lu ngeen bëgg, wa maa tatlubuun lan ngeen sàkku, aw maa turiiduun wala boo def leen dañoo wax ne lan ngeen bëgg, bu ay tatlubuun ak fan ngeen sàkku, fan ngeen bëgg a jëm daal. Xaalu ñu ne ko abuna suñu bàyyi maridun dafa feebar. Malaaka yi ba ñu waxee doomu aadama yi ñu ne ko suñu bàyyi dafa feebar, Wastaxaa na mun a min simaari jannati ci meññiti aljana yi. Fa xaalu ñu wax lahum ñeel leen malaaka yi ne leen irji'u dellu leen faqad qudiya doog nañ xadaawu abikum seen diir ak bàyyi seen dund bàyyi jeex na seen waxtam jeex na dee na. Fa jaawu ñu dikk falammaa ra'athum ba mu leen gisee xawaa xawaa ba xawaa gisee malaaka yi arafathum xam na leen ndax dajee woon nañu aljana. Falaazat mu laqu bi aadama ci aadama boobu deegut xam naa kon mu daal di wéedu ci aadama. Fa xaala aadama ne ko ilayka anni sori ma ilayki anni mooy sori ma rek. Fay nii nag ma innama utiitu dikkal nañ ma min xibaliki jaaree ci yow lii ma dal ni yow yaa tax. Fa xalli wéetal bay sama diggante ba bayna malaakati rabbi ak diggante malaaka yi sama borom azza na wajala sama àgg na ba maag malaaka yi sama borom. Fa xabadu ñu jël ruuxam wa xasalu ñu sàng ko wa kafanu wa xasalu ñu sàng ko laa bëgg a wax wa kafanu ñu sàng ko wa xanatuhu ñu gëttal ko wa xafaru ñu gas lahu ñel ko wa alxaduhu ñu defal ko laxat paxam laxat mooy pax moo xam ne dangay gas si suufu miiru xibla bi. Wa sallaw ñu julli alay ci moom summa daxalu topp ñu dugg xabruhu xabroom fa wadaxu ñu teg ko fi xabri yi ci biir bàmmeelam. Noonu la ko malaaka yi def re ba mu dee ñoo ko sang sang ko defal ko gëtt gasal ko pax paxam laxat jullee ko dugal ko ci bàmmeelam. Kon aadama paxam laxat lañ ko defal su ma xasal topp ñu suul ale yi ci moom. Su ma xaalu topp ñu wax yaa bani aadama ee yéen doomu aadama yi haadi li sunnatukum mooy seen sunna képp ku dee dee rek def leen ko nii. Isnaaduhu sanad bi saxiihun lu wér la ilayhi ba ci kaabu hadis bi moom nee sanad bi wér na. Warawaa nettal na Ibnu Asakir min tariqi Cheybaan jógee ci yoonu Cheybaan bun Farruux an Muhammad bun Ziyad jëlee ci Muhammad bun Ziyad an Maymuna bun Mehraan mu jëlee ci Maymun doomu Mehraan an Ibnu Abbas mu jëlee ci Ibnu Abbas anna Rasulullah yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam qaala wax na ne kabbarat kabbaar na al malaykatu malaayka yi ala aadama ci aadama arbaan ñeenti kabaar. Aadama bu mu génnee àdduna malaayka yi ñeenti kabaar lañ ko kabaar mooy comme ni ñu jullee rek. Wa kabbara kabaar na Abubakar ala Fatima ci Fatima arbaan ñeenti kabaar. Fatima bu mu génnee àdduna Abubakar ñeenti kabaar la ko jullee. Wa kabbara kabaar na Omar ala Abi Bakar ci Abubakar arbaan ñeenti kabaar. Omar bu mu Abubakar bu mu génnee àdduna Omar ko jullee ñeenti kabaar la def. Wa kabbara kabaar na Suhaybu ala Omar ci Omar arbaan ñeenti kabaar. Suhaybu mooy jullee Omar ba muy kabaar ñeenti kabaar la def. Kon noonu la demee. Qaala wana Ibnu Asakir wa rawaahu nettal na xadis bi xayruhu ku dul moom an Maymun jëlee ko ci Maymun fa qaala mu ne an Ibnu Omar jëlee na ko ci mu jëlee ko ci Ibnu Omar. Xadis bi daal nettal nañ ko. Waxtalafu wute nañ fi mawdi daf nii ci barab buñ denc Aadama fuñ ko suul. Fal mashhur li gën a siiw andoona moom dufina rob nañ ko indal jabali lazi si doj bi nga xam ne ubbita wàccee nañ ko alay ci moom fil Hind ci Hind. Hind lañ ko wàcce woon doj bañ ko wàcce woon ci Hind fa lañ ko denc. Wa xiila wax nañ ne bi jabali Abi Qubays bi Makkate ca Makka jabalu Abu Qubays Makka la nekk ne nañ fa lañ denc Aadama. Wa yuqaalu wax nañ ne inna Nuuxan na ko Nuux alayhi Yàlla nekk mu asalaamu jàmm lammaa kaana ba mu nekkee zamanu tuufaan jamono mbënn ma mooy Yàlla wàccee ndox rek xalak nit Nuux yëpp xamalu woyal na ko moom Nuux huwa moom Aadama wa Xawaa ak Xawaa fi taabutin ci kees fa dafanuhuma mu denc leen bi baytil maqdis ci baytil maqdis. Jamono mbënn ma mooy yonent Yàlla Nuux ba Yàlla wàccee ndox mi ni tamit di alku moom des ñu ko gëm yonent ci la jël Aadama ak Xawaa def leen ci kees denc leen baytul maqdis. Am nañu wax loolu. Xakaanet na zalika Ibnu Jarir wala waa nett na Ibnu Asakir an baadim jëlee si ñenn ci borom xam-xam yi annahu ne moom qaala wax na ne rasu bopp Aadama inda masjidi Ibrahima mu ngi ci jàkkaay Ibrahima ja wari jëlaaw ñaari tànk yi inda saxrati baytul maqdis mu ngi ci doju baytul maqdis. Noonu la guddee woon foofu jàkkaay Ibrahima ja moom foofu nee na bopp baa ngi ci jàkka ja tànk yaa ngi ci doju baytul maqdis fa lañ ko denc ne nañ baytul maqdis fa la Aadama nekk. Waxat maata dee na baadu gannaaw Aadama Xawaa Xawaa bi sanatin waahidatin ci benn at. Gannaaw Aadama Xawaa at lañ ci teg mu dee. Kon Aadama ak Xawaa seen diggante at la. Aadama ba mu dee at lañ ci teg Xawaa daal di dee. Dégg nga.
Waxtalafu wute nañ fi miqdaari umrihi ci kem dundam. Ala Yàlla nekk moom asalaamu jàmm, ñaata at la dund? Faqad qaddam naa jiital nañu fi xadis yi ci xadis an Ibnu Abbas, jëlee ci Ibnu Abbas wa Abu Hurayra ak Abu Hurayra marfuun xadis bi yëkkati. Anna umruhu ne dundam uktisiba bind nañ ko fi lawil mahfuus ci lawil mahfuus alfa sanatin 1000 at. Jëlee nañ ci Ibnu Abbas ak Abu Hurayra xadis boo xam ne yonentoo ko nettali ne Adama 1000 at la dund, loolu lañ bind ci lawil mahfuus. Wa haza lii laa yuaaridu du wuteeg moom maa fi Tawraat lu nekk ci Tawraat. Mi naan noonu moom aasha dund na 900 900 at wa salaasina sana ak 30 at, comme ni ñu ko waxee woon. Xam nga ñoom lañ gisoon ci Tawraat léegi dañ wax ne Adama, dégg nga, 700 at la am ak fanweer daal di jur Siisa. Gannaaw ko mu dund 80 at. Loolu nga jàngoon. Kon su boobaa 900 at ak fanweer lay dund. Dégg nga, loolu wérul, loolu wérul, dégg nga. Lan na qawlum ndax seen waxaaga li matxuun luñ jam la fii ci moom, mardudun luñ delloo la Isa xaalafa bu wuteeg alxaq dëgg allazi bi nga xam ne bi ay dinaa mu ngi suñ loxo mais maa ci li nga xam ne moom al mahfuus mooy luñ wëttu anil maasum jëlee ko ci ku Yàlla aar ba du juum. Wax ji yonentoo ko wax ne 1000 at la Aadama dund. Boo fekkee si Tawraat nag mooy ne 900 at la ak fanweer, doo ko mën a gëm, ndax wax ju wuteeg wax yonent bi rek wax jooju la ñuy dàq, dégg nga. Waaye noonu ba tey fenn xawlum naka seen waxaasa li yumkin dana jàpp ne aljamu boole bayna ma digganteem wa bayna maa fi xadis ak diggante li nekk ci xadis bi. Li yonent wax ak li nekk ci Tawraat it mën nañ leen a boole ñu nekk benn wax, maanaam ñaar yëpp nekk dëgg. Ndax fa inna maa fi Tawraat naka li nekk ci Tawraat in kaan na nekk na maxfuusan di luñ wëttu maxmuulun luñ yenn la ala muddati muqaami ci diir ak saxam fil ardi suuf baadal ihbaati gannaaw bu mu wàccee. Tawraat lañ wax bu dee dëgg la, li muy tekki mooy Aadama gannaaw bu mu wàccee suuf dund na 900 at ak fanweer. Njëkk muy wàcc ci suuf nag ba nekkee aljana ci la dund yeneen 70 at yi muy 1000 yu mat sëkk. Dégg wa zaalika loolu tisu miatin 900 la wa salaasuuna sanatan ak fanweeri at chamsiyatan ci weeru chamsi. Waaye bu dee at yooyu bil xamaree weeru xamaree la tisu mia 900 la wa sabun wa xamsuuna sanatan ak 57 at ci weeru xamariya. Wuy daaf danañ laaf ila zalik jëm ci loolu salaasu ñett waar boona sanatan ak 40 at. Dégg, boo xoolee ci weeru xamariya dafay nekk 900 at ak 57. Kon 43 ans mooy des mu mat 1000. Dégg nga, boo si yokkee nag 43 ans at yooyu mooy muddata muqaami diirab saxam fil jannati ci aljana xablal ihbaat njëkk muy wàcc. Xam nga weer yi boo ko natt ci weeru shamsi ak weeru xamariya duñu at yi dañuy ëppante, du nekk benn. Su ko defee bu dee ci weeru xamariya la 957, nga yokk ci 43 ans yi mu dundoon ci aljana avant mu wàcc, loolu dafay nekk 1000 at. Alaa maa zakaro ci nga xam ne tudd na ko Ibnu Jarir wa xayru ak kudul moom. Fayakun mu nekk aljami mboolem at yi alfa sanatin di 1000 at. Bu ko defee daal mën naan 1000 at la dund, 1000 at la dund moom lañ jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li Tawraat wax nag ne 930 la, loolu lañ ko natt ci weeru shamsiya. Boo ko nattee ci weeru xamariya dafay nekk 957. Loolu gannaaw bu mu wàccee suuf loolu la dund. Ci aljana nag mu am fa 43 at. Dégg nga, boo ko booleeg ba mu wàccee suuf 957 dafay nekk 1000 at. Qaala woon al Ataa al Xuraasaani yu ne lama maata ba mu dee Aadama, Aadama bakkat jooy na alxalaayiqu mbindee fi alay ci moom sabaata ayaam 7 fan, mbindeef yëpp ngi jooy. Loolu dafay wane ne Aadama dafa amoon rapport ak mboolem mbindeef yi, ndax xalifa Yàlla la woon. Rawaahu nettal na ko Ibnu Asakir. Falammaa maata ba mu dee Aadama, Aadama alayhi Yàlla nekk moom asalaamu jàmm, qaama taxawee na bi abaayil amri ci coonaay mbir ma baadoo gannaawam. Amru nag bokkut ak alamu xalq, alamu amru beneen mbir la moom, dafa am ay coonaay boppam. Coono yooyu nag wala Yàlla Moo ko mën a dékku gannaaw yonent. Su ko defee coonaay amru boobu gannaaw Aadama, ki ko gàddu woon mooy Siisa, wala du doomam Siisa, alayhi Yàlla ko asalaamu jàmm. Gannaaw Aadama ka taxawoon coonaay mbir mi mooy Siisa. Wa kaana nekkoon moom Siisa nabiyan di yonentu bi nasil xadis, ci texte xadis alladi bi nga xam ne rawaahu nettal na ko Ibnu Xibbaan fi saxiixi, ci téeram bu wér, an Abi Zar, jëlee ko si Abu Zar, marfuan, mi xadis bu njëkkati. Xadis bu Ibnu Xibbaan andi na ko. Yonentu ne andoona moom unzila wàcc nañ alay ci moom 50 saxifatan, 50 kaamil. Mooy xadis ba ñu jàngoon léegi ci gannaaw. Ne Yàlla wàccee na ci Siisa 50 kaamil. Kon mooy yonentu la, maanaam 50 téere. Falammaa xaanat, ba mu teewee wafaatu ak faatoom, ba nga xamee ne Siisa mu ngi gaañu, maanaam mu ngi dem àllaaxira, awsaa dénkaan na ilaa ibni jëm si doomam Anusha. Bay Siisa di génn àdduna dafa dénk doomam Anusha. Anush mii nag du yonent, waaye nag ëpp li lay war a doon. Fa xaama mu taxawee bil amri ci mbir mi baadahu, gannaaw Siisa Anush moo ko taxawee. Suma baadahu topp gannaaw Anush wala du doomam Xaynan. Gannaaw Anush Xaynan moo taxawee mbir yi. Suma min baadihi topp gannaaw Xaynan Ibnu doomam Mahlail. Gannaaw Xaynan Mahlail moo taxawee mbir yi. Woo moom allazi mooy ki nga xam ne tasumu dana xoote al ajimu waa ajami min furti ci waa Faris am noonu moom malaka moom al aqaalima saba juróom-ñaari régions yi. Jamono boobu loolu lañ mën a wax, maanaam moomoon na foofu yëpp juróom ñu ñoom tudd al aqaalima saba, juróom-ñaari régions yi moom Mahlail moo ko moomoon. Waaye noonu moom awru man xataa moo njëkk a dagg al ashjaara garab ya, wa banaa mu tabax almadaayina dëkk yi, tabax dagg ay garab tabax fa dëkk, maanaam sanc dëkk daal. Moom moo ko njëkk a def, moom dagg garab ya tabax fu ay dëkk, parce que dafa moomoon lu bari, kilifa la woon. Wal xusuuna ak tata ya al kibaar yu mag yi, moom Mahlail tata yu mag moo ko njëkk a defar. Tata mooy fi ñuy dugg di xeex. Waaye noonu nag moom huwa allazi mooy ki nga xam ne banaa tabax na madinata Babil, dëkk Babil, dëkk bu ñuy wax Babil, moom moo ko tabax moom Mahlail. Dégg nga? Wa madinatu Suus ak dëkk bu ñuy wax Suus al Aqsa bu sori ba. Waa noonu naka moom Mahlail qaxara notoon na Iblis, Iblis wa junuudu ak ay soldaaram, wa sharadahum mu dàq leen an ardi ñu jógee suuf, ila atrafiha jëm ci cotu suuf yi, wa shi'aabi jibaaliha ak xuuru doj yi. Dégg nga, shi'aab mooy yoon yi nekk ci doj yi, diggante doj yi, yoon yi xat yooyu. Moom Mahlail moo xeex ak Iblis ba dàq ko, dàq jinne yépp, génn leen ci suuf si, ñu dem ca àll ba dëkk fa ak ci diggante xur yi doj yi. Mahlail moo def loolu. Kon ñoom jinne yi bu njëkk si suuf si lañ dëkkoon. Kon Mahlail kilifa la woon. Waa noonu nag moom xatala rey na xalqan mbindeef min maradatil jinni ci jinne yu féttarlu yi, wal xiilaan ak jinne yi nga xam ne dañuy jommalaate. Jinne yu féttarlu yi bañoon a topp Yàlla ak yonentam, ak jinne yi jommal nit ñi di leen jaxasi, di leen dugg ak daaneeg yooyu, moom Mahlail rey na ci ñu bëree bëri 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 bëri. Wa kaana nekkoon na loo ñeel ko taajun mbaxanaam buur azim bu mag moom Mahlail. Wa kaana nekkoon na yaxtubu di xutba annaasa nit ñi, daraan xutba nit ñi leen waar. Wa daamat sax na dawratu nguuram 40 sanatan 40 at. Mahlail 40 at la falu ci nguuram googu, kon moom buur la woon. Falammaa maata ba mu dee moom Mahlail, qaama taxawee na bil amri ci mbir mi baax doo gannaawam wala doo doomam Yard. Mahlail ba mu gaañoo Yard moo falu, Yard moo taxawee mbir mi, Yard doomu Mahlail la. Falammaa wala xadaratu ba mu ko teewalee al wafaatu faatu, ba nga xamee ne Yard mu ngi génn àddina, awsaa dénkaan na ilaa waladi jëm si doomam Xanuux. Xanuux nag mooy Idris, am ñu koy Axnuux. Idris moom yonentu la. Gannaaw Siisa doomam yooyu yëpp duñu yonentu ba ci Yard, waaye gannaaw Yard nag Idris la dénk mbir mi. Idris doomu Yard la, Idris moomu ak yonentu la. Kon moom xam nga askanam ba ci Aadama ndax mooy ñun tudd nii léegi. Wala moom Idris mooy Idris alayhi salaam jàmmaalul mashhuur ci lu gën a siiw. Idris moom moo jur moom kii, moom yonentu Yàlla la. Wallaahu Yàlla subhaanahu wa taala kawe na alam waa ji xam. Kon Yard ba mu génne àdduna Iblis moo falu, Idris moo falu. Ñu war a jàng histoire Idris waaye moom guddut. Su ko defee Idrissa ngoogu doomu Yard la, doomu Mahlail, doomu Qaynan, dégg nga, doomu Anush, Anosh doomu Siisa alayhi salaam. Siisa doomu Adama. Adama moo jur Siisa, Siisa jur Anosh, Anosh jur Qaynan, Qaynan jur Malaayil, Malaayil jur Yard, Yard jur yonent Yàlla Idris, mooy Xanuux. Zikru Idris, jàngat ak Idris alayhi salaamu jàmm. Qaala wana Allah Yàlla taala kaw na wazkur tuddal fil kitaabi ci téere bi Idris, Idris, innahu nag moom kaana nekkoon na siddiqan di dëggalaa koon nabiyan di yonantu. Siddiq nag mooy koo xam ne xegg na ci maqaama boo xam ne lépp Yàlla moo ko gënal lépp leneen. Kon Siddiq la woon, yonantu la woon. Wa rafaanaahu yëkkati nañ ko makaanan barab aliyyan bu kawe. Dana firi léegi lan mooy barab bu kawe bi luñ ci namu. Maanaam mu ngi ci asamaan ñeenteel ci waxi ñenn ñi. Fa Idris, Idris alayhi Yàlla nekk si moom asalaamu jàmm. Xad asnaa tagg na Allah Yàlla alayhi ci moom. Wa wasafahu mu melal ko bi nubuwwati ci yonantu wa siddiqiya ak siddiqiya. Idris Yàlla tagg na ko ne moom yonantu la, Siddiq la, mooy dëggalaa koon la. Woo moom Xanuuq mooy Xanuuq, Idris mooy Xanuuq. Hada mii Xanuuq mi ñu jàng léegi mooy Idris. Woo moom fi umudi nasabi rasulillahi mu ngi bokk ci poto askanu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Poto bi lu mu ci namu rek, keno gi lu mu ci namu mooy mu ngi bokk ci maami yonent bi. Idris mi askanam ba ci maam, ba ci yonent bi, moom ci ñu jur yonent bi la bokk. Ala ma zakaru ci li nga xam ne tudd na ko xayru waahidin ci lu dul kenn min ulamaai nasab ci borom xam-xam askan. Am na ñoo xam ne dañoo xam wàllu askan, ñoom nee nañ daal Idrissa mi ci maam yonent bi la bokk. Wa kaana nekkoon na awalu bani aadama di njëkk ci doomu aadama yi onte jox nañ ko nubuwwatu yonentu baada aadama gannaaw aadama wa siisin ak siisa. Gannaaw aadama ak siisa Idris moo njëkk nekk yonentu. Gannaaw aadama ak siisa Idris moo njëkk nekk yonentu alayhima Yàlla nekk ci ñoom asalaamu jàmm. Wa zakara tudd na Ibnu Isxaaqa ne am na wane moom awalu man xatta moo njëkk a bind bil qalami ci bik. Ki njëkk a bind mooy Idris, ku rafet loxo la woon. Wa qad adraka jot na min xayaati aadama ci dundu aadama salaasa miati sanatin 300 at wa samaaniya sinina ak 8 at. Idris fekkee na ak aadama, maanaam dund na ak aadama lu toll ne 300 at ak 8 at, 300 at ak 8 dund na ko ak aadama, fekkee nag jamono aadama kon moom Idris ñu dañu daan gudd fan. Waxat qaala wax na taayifatun am mbooloo mi ne naa si nit ñi innoo ne moom almushaaru mooy ku ñu junj ilay jëm si moom fi hadis Muawiya ci hadis dégg nga Muawiya dégg nga bun Hakam Sulami dégg nga lama saala ba mu laajee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xatti ci rëdd bi ramli ci beeñ. Ramlu mooy loolu gars yi def di seet, di seet ci ramlu, xeetu seet la. Idris daf ko doon rëdd dégg nga di xool. Ñu laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisaane kat yi loolu ñuy def baax na baaxut. Fa xaala mu ne innoo nag moom kaana nekkoon nabi yonentu yaxuttu du rëdd bii ci moom. Fa man waafaqa ku dëppoo xattu rëdd Idrissa fa zaaka noonu la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ci ramlu def ne am na yonent bu ko doon def te mooy Idris. Nee na moom lañ ci nam. Képp ku dëppoo na ko doon Idris defee rek baax na. Su ko defee borom xam-xam wax ci xadis bi lu bëri ñu ne kon seet boobu di ramlu xaraam na. Seet la nag, xeet la si xeeti seet yi. Ñu ne dafa xaraam. Lu tax ñu ne dafa xaraam? Parce que yonentu daf ne ku dëppoog na ko doon yonent Yàlla Idris defee rek baax na. Kon ku dëppoowutoon na ko yonent Yàlla Idris doon defee dafa xaraam. Mu ne nag amul kenn ci kaw suuf koo xam ne wóor na ko ne moog yonent Yàlla Idris dëppoo nañ wala déet. Loolu moom mënatul wóor kenn nee na parce que Idris jógee na fi bu yàgg. Ñoom kay war nañoo war a wax ne moom mënu leen a wóor, waaye mënul wóor kenn kay, kenn mënu ko wax. Parce que wattaqullah wa ya'lamukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Ah, kon mën naa wóor kenn, nit mën na koo def mu dëppoo ni ko yonent Yàlla Idris defee, kooku moom bosam baax na. Ni xadis bi waxee, waaye kan mooy kooku dafa leerul. Kon su ko defee bàyyi ko moo gën a wóor def ko. Waaye te bu fekkoon ne amul kenn ci xeet bi ku ko mën a xam, wóor na yonentu ne képp ku ko defee ci xeet bi rek du dëppoog ni ko yonent Yàlla Yunus Idris doon defee. Ku doon def naan xaraam na rek. Mais nan lay wax ne ku dëppoog Idris ci ni mu ko doon rëddee baax la na, te kenn mënul dëppoog Idris, waxam jooju li muy jëriñ. Kon liñ ci mën a déggee mooy ramlu nit mën na koo def, Jëlee ci ay bàkkaar yu dul jeex, nit mën na ko def am ci tiyaaba. Nattukaay ba nag mooy xoolal ndax naka doon Idrissa defee ak ni ñu koy defee dëppoo nañu wala déet. Ku dëppoon Idrissa daal kooku noonu la, ku dëppoot ak moom bosam du noonu. Lu lay xamal dëppoo nga leen déet, kooku Yàllaa ko xam. Nga bàyyi ko nag moo gën a wóor dégg. Waaye su mu dana woote kasiiru ñu bëri min ulamaay tafsir ci borom xam-xam yi mbir yi ni ñuy doxee wala ahkaam gàtt yi, anoona moom awlu man takkalama mooy ki njëkk a wax fi zaalika ci loolu. Way sammoonoo ñu koy tuddee xarmis ci seen làng, xarmisul xaramisa. Ñoom ñoom lañ ko tuddee, xeetu seet la. Ñu ne Idrissa moo njëkk a def. Waaye si boona ñuy fenal ale ci Idriss asiya ay mbir kasiiratu yu bëri, nee na yokk nañ ci mbir yu bëri yoo xam ne Idriss waxul ko yëgut. Kama kasabu, comme ni ñu fenalee ala xeyri ci ku dul moom min anbiya ci yonent yi, wal ulamaa ak borom xam-xam yi, wal xukamaa ak ñu xereñ ñi, wal awliya ak wali yi. Ni nga xamee ne fenal lañ wali yi, yokkal leen lu bëri ak borom xam-xam yi, xukamaa yi, moo leen def fii ci Idrissa, yokk ci yu bëri ne lii seet mi la bokk, Idrissa ko def. Fekk ba doon Idrissa def ak ñoom bi ñuy def du benn. Wallahu alam. Wa qawluhu taala, wax Yàlla ji koy ju naaw rafaanaa yëkkati nañ ko makaanan barab aliyan bu kawe. Luy loolu mu ne huwa moom kama sabata comme nu mu saxee fi saxiixayni ci Buxaari Muslim min xadisi Isra ci xadisu rañaan ga anna Rasulullah yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam mara romb na bii ci moom woote fekk moom fi sama rabia mu ngi si asamaanu ñeenteel. Yàlla leen yëkkati nañ Idrissa barab bu kawe. Barab bu kawe bi mooy lan? Mooy asamaanu ñeenteel fa la nekk. Loolu barab bu kawe ba foofu ko Yàlla yëkkati. Nu mu fa nekkee nag moom lay nettali ne waqad rawaa nettali na Ibnu Jarir an Yunus bun Abdul Ala an Ibnu Wahb an mooy Jarir rek an Jarir bun Xaazim an Ahmash an Shimrin bun Atiya an Hilal bun Yasaaf qaal mu ne saala laaj na Ibnu Abbas Kaaban Kaabu waanaa man xaadir maa ngi teew. Ibnu Abbas dafa laaj Kaabu te maa ngi teew. Ibnu Abbas daan na jëlee ci Kaabu. Fa qaala mu wax loo ñeel ko maa qawlu laay lan mooy wax Yàlla taala kaw ne li Idris ñeel Idris wa rafaanaa yëkkati nañ ko makaanan barab aliyan bu kawe. Ibnu Abbas ne ko, Ibnu Abbas ne ko Yàlla wax na Idris ne yëkkati nañ ko barab bu kawe. Wax jooju li muy firi dégg nga? Fa qaala moo loo ñeel ko ne dégg nga qaala wax na Kambu ne ko amma Idris naka Idris bu dee Idris dafay ne laa naka Yàlla aw xaa wax yu ne ilay jëm si moom inni naka man arfon danaa yëkkati lakka ñeel la kul yawmin bépp bis misla jamii amali bani aadama mboolem jëfi doomu aadama yi. Laallahu amaana nag min ahli zamaani yi ci ñooñ jamonoom lay wax. Yàlla dafa wax Idris ne ko bis bu nekk danaa la yëkkatil jëfi doomu aadama yëpp. Moo tax Yàlla jommut ci moom nga jaamu Yàlla mu yëkkatil la jëfi jaam yëpp te yow defoo ko. Yàlla mën na ko. Nee na nag jëfi jaamu Yàlla yëpp xëy na waa jamonoom lañ ci namm, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ëppale Idris ay jëf. Fa ahabba mu bëgg an yazdaada mu yokk amalan jëf. Idris nag bëgg jëfam yu baax yokk, mu bëgg a gudd fan ndax jëfam yu yokk. Fa ataahu mu dikkal ko xalilun ab xarit loo ñeel ko mu ne malaaykat ci malaaka yi. Fekk am na xarit ci malaaka yi, xaritam bi ñëwal ko. Fa qaala Idris wax ko ne ko inna laa naka Yàlla awxaa wax yu ne ilay jëm ci man kaza lii wa kaza ak lii, maanaam Yàlla wax na ne danaa yëkkatil jëfu doomu aadama yëpp. Fa kallim na nga wax ak malakul mawti, malakul mawti fa li axir nii mu yéexe ma xataa asdaada ba ma yokk amalan jëf. Waxal malakul mawti ne ko na ma fi baax ba sama jëf ji gën a yokk. Fa xamaloo malaaka bi yéene ko benn jinaax yi ci diggante ñaari mbaggam yi, summa saada mu yéeg bii ci moom ila sama jëm ci asamaan. Malaaka bi daal yéenu Idris yéeg moom ci asamaan pour wax ak malakul mawti, ndeke fa lay dee. Falammaa kaana ba mu nekkee fi samaay raabia ci asamaan ñeenteel ba, talaqaahum ci la dajeeg ñoom malakul mawti, malakul mawti mun xadiran daa ji wàcc. Ndeke malakul mawti muy wàcc ba ci asamaan ñeenteel mu ñu daje, foofu la ko reyee. Fa kallama mu wax ak malakul mawti, malakul mawti fi lazi ci li nga xam ne kallam moo wax naa ak moom fii ci moom Idris. Bu ko defee malaaka bi wax malakul mawti la ko Idris wax ne ko na nga ko fi bàyyi ba ci kanam muñal ko ndax jëfam yi nangam nangam. Fa qaal malakul mawti ne waa ana Idris, ana Idris? Qaal bu ko defee malaaka mi huwa moom za mu ngi ala zahri sama gannaaw. Malaaka mi ne ko Idris mu ngi sama gannaaw. Fa qaal mu wax malakul mawti, malakul mawti ne fal ajab kimtaan ndaw kimtaan boyestu yónni nañ ma waxii la ñuy wax lii ñeen ma iqbil jëlal ruuxa Idris, ruuxu Idris fi samaay raay ba ci asamaan ñeenteel. Dañ ne ma demal rey Idris ci asamaan ñeenteel dama jël ruuxum foofu.
Te Idris mu ngi ci suuf. Fa ja'altu, ma commencé, aqul, di wax, kayfa aqbidu, nan laay jëlee, ruuxahu, ruuxam, fi samaay raabia, ci asamaan ñeenteel ba, woo te fekk moom fi laa dem mu ngi ci suuf. Man maa ngi naan ni may jëlee asamaan ruuxu Idris ci asamaan ñeenteel ba te fekk mu ngi ci suuf. Fa xabara, mu jël ruuxu ruuxam hunaaka foofu. Da defee ne mu jël ruuxu Idris ci asamaan ñeenteel, foofu la nekk. Moo tax Yàlla ne wa rafa'naahu makaanan aliyyan, yëkkati nañ ko ci barab bu kawe. Fa zaalika, loolu qawlullaahi mooy wax Yàlla azza wa jalla te màgg na, wa rafa'naahu, yëkkati nañ ko, makaanan, barab, aliyyan bu kawe. Wa rawaahu, nettal na ko Ibnu Abi Xaatim inda tafsirihi, ci firéem, wa inda foofu fa qaala, wax na ne li zaalika malak, ñeel boobu la malaaka, li zaalika malak. Ibnu Abi Xaatim ba mu koy indi daf na Idris dafa wax malaaka mu ne ko sal laajal lii ñeel malakul mawti, malakul mawti kam baqee, ñaata moo des min umri, sama dund. Idris wax malaaka mu ne ko laajal malakul mawti ñaata moo des sama dund. Fa sa'alahu, mu laaj ko, woote fekk moom maa muy ànd ak moom, kam baqee, ñaata moo des min umri, ci dundam. Malaaka bi wax malakul mawti ne ko ñaata fan moo des ci dund Idris. Fa qaal malakul mawti ne laa adri, xaw ma, xatta anzura, lu may ma xool. Fa nazara, mu xool, fa qaala, mu ne innaka, naka yow, la tasaluni, yaa ngi may laaj, an rajulin, ci góor goo xam ne maa baqee, desut, min umri, ci dundam, illaa tarfata ayn, lu mooy xëfa xippi, loolu rekk ci des. Fa nazara, mu xool, al malaku, malaaka bi, ilaa taxta janaahi, ci ron mbaggam ma, ilaa Idris, jëm ci Idris. Ron mbagg mi la yëkkati rek xool Idris ci ron mbagg ma. Fa izaa huwa, nekk moom, qad qubida, jël nañ ko. Woote moom laa yashuru, yëgut. Bi muy xool rek ndek Yàlla rey na Idris. Wa haza, lii, min israiliyat, muy bokk ci xista yi nga xam ne waa banu Israil ñoo ko nettali. Wa fi baad yi nekk na si leen li nakaaratun, ak lu kenn xamut, yenn yi xamuñ ko, moom yéeme na daal. Wa qawlu Ibnu Abi Najih, waxu Ibnu Abi Najih an Mujahid, jëlee ko ci Mujahid, fi qawli, ci waxam, wa rafanaahu, yëkkati nañ ko, makaanan, barab, aliyyan bu kawe. Ibnu Abi Najih daf ne moom yëkkati nañ ko barab bu kawe, na muñ ci lii. Luñ si mu ne qaala, wax ne Idris, Idris rufi'a, yëkkati nañ ko, walam yamut, te deewut, kama rufi'a, comme nuñ yëkkatee Isa. Ibnu Abi Najih daf ne Idris deewut, Yàlla daf ko yëkkati waaye deewut comme nuñ yëkkatee Isa. Wala Ibnu Kasir ne in araada, bu bëggee andoona moom lam yamut, deewut, ilal aan, ba léegi, fa fi haza, nekk na si li nazarun, xoolaat. Bu bëggee wax ne Idris ba léegi deewut, jar na seetaat. Wa in araada, nem namm na andoona moom rufi'a, yëkkati nañ ko, ila xayyan, muy dund, ila samaa, jëm ci asamaan, summa qubida, topp ñu jël ko, hunaaka, foofu, falaa yunaafi, du wuuteeg, maa taqaddama, la jiitu léegi ñu nettali ko, an Kaabil Axbaar, jëlee ko ci Kaabul Axbaar. Nee na bu fekkee li mu bëgg a wax mooy dañ ko yëkkati ba ci asamaan ñeenteel, ñu ba ko foofu muy dund dund ba lu soob Yàlla, Yàlla rey ko. Su boobaa mooy li nettali léegi rek li Kaab wax. Kon ñaari wax yi ba léegi daanaka wuutewul. Wallaahu a'lam, Yàlla rek xam ban moo ci dëgg. Mu ngi noonu daal, yëkkati nañ ko. Wa qaala woon al-Awfi an Ibn Abbas, jëlee ci Ibn Abbas, fi qawli, ci wax Yàlla, wa rafa'naahu, yëkkati nañ ko, makaanan, barab, aliyyan bu kawe. Qaala, mu ne rufi'a, yëkkati nañ ko, ila samaai saadisa, ba ci asamaan juróom benneel, fa maata, mu dee, bihaa, ci moom. Su ko defee Awfi nettali na jëlee ci Ibn Abbas ne yëkkati nañ ko barab bu kawe mooy yëkkati nañ ko ci asamaan juróom benneel, fa la génne àdduna. Kon moom waxul asamaan ñeenteel comme nañ ko jàngee fële. Wa hakaza ni qaala ci la Daxaak, nee na ci asamaan juróom benn dañ ko yëkkati mu di génn àdduna. Wal xadiisu, xadis al muttafaq bañ dëppoo alay ci moom, min annahu mooy ne moom fi samaai rabia, mu ngi ci asamaan ñeenteel ba, asahu moo gën a wér. Xadis bi nga xam ne Buxaari andi na ko, Muslim andi ko, mooy xadis bi ñu dëppoo. Daf ne si asamaan ñeenteel la nekk, te loolu mooy li gën a wér. Kon nekkul ci asamaan juróom benn, asamaan ñeenteel la nekk mooy li gën a wér. Woowu moom qawlu Mujaahid, mooy waxu Mujaahid. Mujaahid loolu la wax, wa xeyru waahidin, ak ku dul kenn ci borom xam-xam yi. Wa qaala, wax na Alxasan Basri, Xasan Basri wax na ne wa rafanaahu, yëkkati nañ ko, makaanan, barab, aliyyan bi aji kawe. Qaala, mu ne ilal jannati, dégg nga, mooy aljana. Yëkkati nañ ko barab bu kawe, Xasan Basri mooy yóbbu nañ ko aljana. Wa qaala, wax na qaa'iluuna, ay wax ji, rufi'a, yëkkati nañ ko, fi xayaati abi, ci dund baayam Yardu bun Mahlaa'il. Jamono bay Yard di dund bun Mahlaa'il ci lañ yëkkati Idris. Waaye nag wuute naa la ñu waxoon léegi ne Yard ba demee bay gaañu dafa dénk mbir mi doomam Xanuux Idris. Kon ci ñooñu seen wax ji dafay wuute lañ njëkk wax fële. Wallaahu a'lam, Yàlla rek a xam. Dégg nga. Wa qad zaama, woote na baadum ñeneen ñi, anna Idris, na Idris lam yakun, nekkutoon sax qabla Nuux, di njëkk Nuux, Bal li fi nekk fii zamaani banu Israil, mu ngi si jamono banu Israil. Xam nga Idris moo mag Nuux, ci ay maamam sax ci la bokk. Idris moom doomu Yardu la, doomu Mahlaayil, doomu Qaynan, doomu Anus, doomu Shiisha, doomu Adama. Idris Yardu moo ko jur, Yardu Mahlaayil, Mahlaayil Qaynan, Qaynan Anus, Anus Shiisa, Shiisa Adama. Kon moom Nuux ñëwagul sax. Dañuy jàng askanu Nuux, dangay gis ne Idris maamu Nuux ci la bokk, mooy ñetteelu maamam. Dégg nga, Nuux bun Laamak la, bun Matusalax, bun Xanoox. Xanoox mooy Idris. Kon Idris moo jur Matusalax, mu jur Laamak, mu jur Nuux. Am na ñu ne déedéet, Idris nekkutoon qabla Nuux, njëkk Nuux, bal li fi nekk fi zamaani banu Israil, mu ngi si jamono banu Israil. Ñu ne Idris jamono banu Israil mooy jamono Moussa yooyu doon. Qaala al Buxaari, Buxaari wa yazkuru, dinañ nettali, an Ibnu Mas'ud, jëlee ci Ibnu Mas'ud, wa Ibnu Abbas ak Ibnu Abbas, anna Ilias, ne Ilias woo moom Idris mooy Idris. Am na ñu ne Ilias ak Idris benn la. Ilias mooy yonent bi demoon ci gaal ga, jën wi war na ko. Nee na moom Idris benn lañ. Am na ñuy wax loolu. Nettali nañ ko jëlee ci Ibnu Mas'ud ak Ibnu Abbas. Wastaanasu, ñu wettalu, fi daalika, ci loolu, bi maa jaa, ci la dikk na, fi hadis Zuhri, ci hadis Zuhri, an Anas, jëlee ci Anas, fi Israa, ci rañaan gi, andoona moom la maa mara ba mu rombe bii ci moom alayhi Yàlla wasalaamu jàmm. Maanaam hadis bi nga xam ne nii jëlee nañ ko ci Anas, yonent ba muy rañaan mu ne ba romb Idrissa, Idrissa waxut ko maa ngi tatagal doom ji. Qaala, wax na loolu ñeen ko marhaban, maa ngi tatagal bi axi saalih, ci mbokk mu baax mi, wa nabi saalih, ak yonent bu baax bi. Walam yaqul, waxut, kama qaala, comme ni mu wax Aadama, Aadama, wa Ibrahima ak Ibrahima. Aadama ak Ibrahima dañ ne marhaban, maa ngi ndokkeel, bi nabi saalih, ci yonent bu baax bi, wal ibni saalih, ak doom ju baax ci. Ñu ne comme que Idrissa waxut doom ju baax ji rek daf ko jur. Te su fekkoon Idrissa nii ñu waxee noonu la demee, kon ci maam yonent la bokk. Waaye juru ko, moo tax waxut doom ju baax ci, mbokk mu baax mi ak yonent bu baax. Qaalu, ñu ne falaw kaana, bu nekkoon moom Idris, fi umudi nasabihi, ci bantab askanu yonent bi, maanaam bu bokkoon ci askanu yonent bi, la qaal, dana wax lu ñeel ko, kama qaala, comme nu mu wax lu ñeel ko, maanaam comme lu Aadama wax ak Ibrahima. Kon loolu lay wax, maa ngi tatagal doom ju baax ji. Mu ne wa haza lii laa yadullu, tegtalul dara, wala budda, nekkul ne foofu ala zalika loolu am. Nee na li ñuy wax kat amul benn njëriñ, nekkul ne foofu mu ne ko maa ngi tatagal doom ju baax ji, mën naa nekk doomam, waaye mu wàccee boppam ci kanamam ndax yonentu kilifa la, boo waxut ko maa ngi tatagal doom ju baax ji. Wuuteeg Ibrahima nga xam ne moom moo gën ci yonent yi, wala boobu ñu ci gën la bokk, ak Aadama mi nga xam ne mooy seen baay. Ñoom ñëpp ñaar ñooñu bokkuñ garaat. Laa noo ndax moom xat laa yakun, amaana mu nekk araawi aji nettali ji xafis moom mokkal na ko jayyidan bu baax. Ki nettali xadis bi mën naa mokkalut ko bu baax. Xat laa yakun, amaana nekkut araawi kii nettali xadis bi xafis di ko mokkal jayyidan bu baax. Mën naa am kii nettali xadis bi juum ci, fekk Idris doom ju baax ji la wax. Aw laallu, wala amaana sax xaaloo wax na ko loo ñeel ko ala sabil hadmi, ci yoonu wàcce boppam, wa tawaadu, ak suufu suufelu. Mën naa am Idris da doon wàccee boppam rek ci kanam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moo tax waxut ko doom ju baax ji. Walam yantasib, sampuur loo ñeel ko, fi maqaamil ubuwwati, ci maqaam ak baay, kaman tasaba, comme ni mu sampoo li Aadama ñeel Aadama abil bashar, baay mbindeef yi, wa Ibrahima ak Ibrahima allazi mi nga xam moom xalilu rahmaan, mooy xaritu Yàlla, wa moom akbar ulul azmi, moo gën a màgg ci yonent yi nga xam ne ñooy ulul azmi, yonent yi am dogu yi, baada Muhammadin, gannaaw Muhammad salawaatullahi xewal Yàlla alayhi wa ajmain, mboolem seen. Amaana Idrissa wàccee boppam moo tax, dégg nga, yëkkatiwul boppam wax yonentu doom comme ni ko Ibrahima defee, mais xam ne xaritu Yàlla la gën a màgg ci ulul azmi yi. Ulul azmi mooy Ibrahima, Nuux, Muusa, Isa, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibrahima moo ci gën a màgg. Su ko defee, xëy na Idrissa teggin moo tax xëccuwut ak ñooñu. Adama nag moom mooy bàyyi mbindeef yëpp, ñooñu bokkuñ. Waaw, su ko defee kon daal mën ngaa jàpp ne Idrissa maamu yonentu la, maamu yonentu Yàlla Nuux la sax. Gannaaw Adama ak Siisa moom la Yàlla njëkk a yónni. Doom yi nekk ci diggante bi yëpp, ñooñu ñoo taxawoon mbir mi, waaye nag nekkuñu woon yonentu. Su ko defee ñu war a dugg ci histoire yonentu Yàlla Nuux alayhi salaam. Yàlla na Yàlla dimbale ñu mottali téere bi ak alhamdulillahi rabbil alamin fi asra'i waqtin mumkin, te Yàlla def ci barke li ci jub yëpp. Yàlla na Yàlla ful ko kem yërmandeem, def ko tiyaaba ñeel ñu.
Def ko muy jëf joo xam ne xaalisan li wajhi, dafay sell ñeel jëmmam ji. Lu ci njuumte, yàlla na Yàlla jubbanti ko, leeral ko te jéggal aji wax ji ak ko ko déglu jàpp ko. Mu yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. In uridu l islaha mastataatu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sabal leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu.
Jërëjëf.